بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع. Mbokki Minhaj Sunna Annabawiya, ñu ngi leen di nuyu, di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Di am mbégte bu mag di ñëw di nuyu kilifa yi nga xam ne ñoom la Yàlla jiital ci groupe bi, ñoom ñëpp di leen wàcce seen wàccuwaay, ak mboolem jàngalekat yu góor ak yu jigéen yi jàppalanteeg ñoom, ak mboolem aussi ñi nekk ci groupe yi topp Minhaj Sunna Annabawiya. Di am mbégte bu mag ci bokk ak ñoom seen lël bi nga xam ne moom mooy fukkeelu lël ak juróom. Di ñaan Yàlla na ko Yàlla barkeel, Yàlla na ko Yàlla def ci lël yi doomu aadama yi jëriñoo ci njàngale yu rëy ak tomb yu rëy yi ñu tànnal lël bi. Sa mbokk la Abu Anas doon jiital ay nuyoo, doora ñëw nag ci tomb wala pàcc biñ ma cërale ci waxtaan bi, di ñaan Yàlla mu defal ñu tawfiq ak sadaad. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu al atammani al akmalani ala ashrafil mursalin, nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. Allahumma inna na'udhu bika min ilmin la yanfa. Mbokk yi ànd ak ñun ci groupe Minhaju Sunna Annabawiya, ñu ngi sant Yàlla subhaanahu wa taala, di julli ci yonente bi alayhi salaatu wassalaam, di ñëw ci lël bi nga xam ne moom mooy fukkeelu lël ak juróom, te thème général bi nekk alxajju wal umratu wal udxiya, muy aj ak umra ak tabaski. Mbokk yi, lël bi nga xam ne ñu ngi ci cërale sifatul xajji xutwatan bi xutwa, muy melokaanu aj jéego ak jéego. Mbokk yi, sikk amul ne lii di aj, suñ ko waxtaanee ci nu ñu tëggee lii di tomb bi, mooy nga waxtaanee aj ak melokaanam ak nan lañ koy defee, li ko tàmbale bi nit ki di génn këram ba nu muy dellu see këram. Sikk amul ne loolu kon dee laaj nga ne kon aj daal mooy attaabudu lillahi taala bi qasdi baytihi alxaram fi Makkata almukarrama fi zamanin maxsuusin li adaa'i manasikin maxsuusa ala alwajhi alladi jaa fi sunnati rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam.
Aj jaamu Yàlla la bi nit ki di defi ci néegam bale mu warmal di Makkatal Mukarrama ci période aj, mooy Shawwal ak Dhul Qaada ak Dhul Hijja, moo xam léppi Dhul Hijja wala 13 fan yu jëkk ci Dhul Hijja. Li tax mu dem Makka ci période boobu ngir joxe lii di aj, moo xam ifraad la defi wala tamattu wala qiraan, defee ko ci anam ak melokaan bi mu rote ci njàngale yonente bi alayhi salaatu wassalaam, ngir ne moo aj ba noppi ne: xudu anni manasikakum, jëlee leen si man seen jaamu Yàlla aj ak umra, jëlee leen si man seen jaamu Yàlla aj ak umra. Di hadisu Jabir radiallahu anhuma ci Sahih Muslim. Mbokk yi, aj ponk la ci ponk yi lislaam yi di juróom. Aj bokk na ci jaamu Yàlla yi gën ci jaamu Yàlla yi, ngir ne jaamu Yàlla la boo xam ne dafa ëmb jaamu Yàlla làmmiñ ak jaamu Yàlla xol ak jaamu Yàlla cër ak jaamu Yàlla alal. Kon jaamu Yàlla bu mag la, jaamu Yàlla la boo xam ne ki koy def su ko defee ba pare day set wicc ci bàkkaar, day màbb mboolem bàkkaaram yu jiitu, day dellu set wicc ci bàkkaar comme ndi ko ndeyam jure woon, muy bi muy gane àdduna, àndul woon ak benn bàkkaar. Kon su ajee ni lislaam jàngale aj, day set wicc ci bàkkaar. Loolu moo tax kii aji dafay nekk ganu Yàlla. Bokk na ci yooyu it, Yàlla subhaanahu wa taala moom moo koy sàmm, moom moo koy aar. Beneen bi it, su Yàlla subhaanahu wa taala nangoo ajam, du ko fay lu dul aljanna. Loolu moo tax Abu Bakr radiyallahu anhu laajoon yonente bi alayhi salaatu wassalaam laajam bu rëy ba, laaj yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne ko: ayul hajji afdal? Bu mu ko laajee ban aj moo gën, yonente bi alayhi salaatu wassalaam ne ko: al ajju wa sajju. Ni aj bi gën ci aji moom mooy al ajju, mooy yëkkati sa baat ci talbiya di wa labbayk allahumma labbayk, labbayk la sharika laka labbayk, inna alhamda wannicmata laka wal mulk la sharika lak. Mu ne it aj bu gën mooy aj boo xam ne ki aj day tuur deret, dafay tuur deret. Kon te yooyu bi ci gën, te yi ñuy tuure deret mooy aj bii di at tamattu wala aj bii di alqiran. Hadis boobu mu ngi ci Buxaari. Mbokk yi, bu ñu ñëwee ci sifatul xajji xatwatan bi xatwa, wala nga ne xutwa bi xatwa, min alxuruji ila al awda. Mbokk yi, ànd ak ñun ci Minhaju Sunna Annabawiya. Bu ñu ñëwee ci sifatul xajji jéego par jéego, muy melokaanu aj jéego par jéego.
Mu ngi tàmbalee ci alxuruju min al balad, ni ngay génnee sa dëkk yow mi aji. Jullit bi su fas yéene aji màkk, na sellal yéenem ngir Yàlla subhanahu wa taala. Li la ñu tuddee al adab qabla as-safar. Mu xam ne aj jaamu Yàlla la boo xam ne dafa laaj sellal. Yàlla subhanahu wa taala moom moo wax ne wa atimmu alxajja wal umrata lillah, ne soo leen soobuwee ci aj wala umra, na ngeen ko matal ngir jëmm Yàlla subhanahu wa taala. Kon dafa ne lillah. Abu Hurayra radiallahu anhu mu ne ma dégg yonente bi alayhi salaatu wassalaam muy wax: man xajja lillahi, képp ko aj ngir jëmm Yàlla, falam yarfus walam yafsuq, rajaa ka yawmi waladathu ummuhu, muttafaqun alayh. Ko aj te Yàlla dong tax, wala mu aji néeg bale te mboo sóorul caaxaanul, su ñibbi ci aj bi day dellu comme ni ko ndeyam jure woon. Kon faw mu sellal su buggee tukki. Sellal bi, nit ki day moytul mboolem luy gàllankoor aj ci jamono. Xam ne ñu bari tey balaa ñuy dem ci seen yéene ya du sell, la ñuy def muy axtaaul xujjaaj, njumte yu mag yoo xam ne dañ koy def qabla safar. Yooyu ñàkkul mbokk yi dinañ ci ñëw, yooyu moytu ko yépp. Beneen bi na tuub ci mboolem bàkkaar, delloo ak yépp, na tànnloo Yàlla lu jiitu muy dem. Su demee bay génn këram, na ñaan ñaanu génn kër, muy bismillah tawakkaltu ala Allahi, la hawla wala quwwata illa billah. Mooy maa ngi dimbali ko Yàlla ci génn bi may génn, wakkeelu ci Yàlla, teg ci la hawla wala quwwata illa billah. Kenn mënul soppi situation bi nekk bi nit ki nekk, yóbbu ko ci beneen situation ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Moo lay fekk nekkoo alaaji, mu wëlbati situation la, def la nga nekk alaaji, may la ci aljanna. Loolu Yàlla rek moo ko mun. Ah, yëg nga sa warugaay, moo xam muy oto, ñaan ñaanu ku yëg oto. Boo demee ba egg ci aéroport, nga def say formalité yi ngay def balaa nga yëg ci wàll pees say bagage, jaar fi nga war a jaar, moytu mboolem lu ñuy tere booy tukki, dem yéeg avion ba wala gaal ga wala li lay yóbbu ci walla raxila. Soo demee ba yéeg ci avion ba, nga ñaan ñaanu tukki, wa allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar.
Subhaana alladi saxara lana haada wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina la munqalibun. Allahuma inna nasaluka fi safarina hada albirra wattaqwa wa min alamali ma tarda. Allahuma hawwin alayna safarana hada watwi anna bu'dah. Allahuma anta alsahibu fi safar walxalifatu fi al ahli walmal. Allahuma inna naudu bika min wa'saai safar wa ka'aabati almanzar wa suui almunqalabi fi almaali wal ahl. Yii de mooy jéego yu njëkk ki nit ki di def. Avion baa ngi dem, atte tukki yëpp xam na ko, mu ngi tegginoo atte yooyu. Mooy jéego bu njëkk. Dem na ba egg fële nga xam ne masalan Madina. Kon kii demul direct Makka, waaye ajam comme li ëpp sénégalais yi ñu ngi tàmbalee Madina, mu egg Madina. Mbokk yi ànd ak ñun ci Minhaju Sunna Annabawiya. Gannaaw bi nit ki eggee ci almadina annabawiya, sunnal nañ ci moom mu ziyaara ñaari jàq ak ñetti bàmmeel. Ñaari jàq yooyu, benn bi mooy jàq yonent bi alayhi salaatu wassalaam. To ziyaara bi mooy nga julli fa julli, moo xam nga julli fa farata walla julli naafila. Boo ko defee rek ziyaara nga jàq yonent bi alayhi salaatu wassalaam, ëppee nga yool ku fa julleewul a junni julli, junni julli. Bu nekkee naafila nga jullee ko rawda ba, moom moo gën. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na diggante minbaram ak néegam rawdatu min riyaadil janna, dër la si dëru aljanna. Bu nekkee julli farata yi, jullee sàppe yu njëkk ya moom moo gën. Bu yooyu yëpp jàppandiwul, fexeel ba jullee ci jàq yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Ñaareelu jàq ji mooy nit ki bu mu nee dem masjidu Quba, mu dem jullee fa ab julli, moo xam ñaar rakk muy naafila wala mu jullee fa farata. Boobaa dinañ ko bindal tiyaaba ko umra. Gannaaw loolu, jéego bi ci tegu moom mooy al ihram min al miqaat, mooy armal si barab yi yonente bi alayhi salaatu wassalaam rëdd képp ku namma aji bàkk wala umra ji fa ngay armale. Bala armal boobu, sopp na nit ki mu sangu, dagg ay weem bu nekkee am na we. Bokk na si it mooy mu gëttu bu nekkee góor. Gëttu bi mooy mu jël lu neex mu laalal ko yaramam, waaye du ko laalal yére yi muy sol. Noonu la ko suñu Aïcha radiallahu anha defalee woon yonente bi alayhi salaatu wassalaam.
Gannaaw loolu mu bu nekkee góor, li sunna wala ñu sopp ko ci moom mooy mu woddu ak taraxlaayu. Kon ñaari sër, benn bi da koy woddoo, beneen bi mu sàngoo ko, nëbb ay mbaggam mu wàcc. Mu du sol njiitlaay, du côté tànki, du côté kaw gi, du sol mbaxanda, lépp lu ñu ñaw du ko sol. Bu nekkee jigéen, yére yi mu doon sol lu jiitu muy aji, ci yére bu fat, yére bu yaatu, yére boo xam ne du ko gëttal, yére boo xam ne it du niroog yére góor, du niroog yére ñi ñu bokkalu diine. Bu solee yére yooyu, mu moytu sol gant, moytu aussi muur xar kanamam feek mu ngi ci lii di al amn, sécurité. Gannaaw loolu su demee, su fekkee ne waxtu tisbaar la wala tàkkusaan wala timis wala gee la tombe wala suba, day julli lu jiitu muy yéene. Bu nekkee ne du waxtu julli farata, kon bu boobaa sopp nañ ci moom mu julli ñaari rakka ci foofu nga xam ne moom mooy biiru Ali, wala ñu koy tudde Dul Xulayfa, fala waa Madina di armale. Ñaar rakk njàpp wala ñaar rakk julli ci barab boobu, ngir ne yonente bi alayhi salaatu wassalaam nee na Jibril wàcc na ne ma jullil ci barab bu barke bi ñaari rakk, kon moom mu julli fa ñaar rakk. Gannaaw loolu nag ci lay tànn benn ci xeetu aji. Aji ñett la, am na aj bu tudd ifraat, xam ne ki koy defi aj kese moo ko yóbbu, umra yóbbu ko, kon daa dem ngir aji. Ñaareelu xeet bi moom mooy qiraan, mooy lënkale aj ak umra, boole aj ak umra, xam ne kooku tukki bi ci période aj bi li tax mu jóg mooy dafa dem aji ak umra, te da leen di boole. Ñetteel bi mooy ki nga xam ne dafa defi tamattu, mooy jiital umra ci bisu juróom-ñetteel ba mu door a aj. Mbokk yi ànd ak ñun ci Minhaju Sunna Annabawiya, ñu ngi ànd ak yéen ci sifatul xajji xatwatan bi xatwa, mooy melokaanu aj jéego ak jéego. Gannaaw bi nit ki dawale ñaari rakka, te ñaar rakk yooyu amul lenn lu muy jàng lu dul alquran, muy fatiha ak lu mu mën. Foofu amul fenn fu sunna wax ne aaya bi ngay jàng wala saar bi ngay jàng. Fi ko sunna waxee dinañ ko wax ci kanam. Foofu lay tànnee nag aj. Bu nekkee ifraat lay def, day aji kese, day wax labbayka allahumma hajjan, Yàlla wuy si naa la ci jéego, ci yéene aj, wuy si naa la ci yéene aj.
Bu nekkee kii boole aj ak umra di def qiraan, moom day wax labbayk allahumma hajjan wa umratan, mooy Yàlla wuy si naa la si aj ak umra. Kii de tamattu day wax labbayk allahumma umratan, Yàlla wuy si naa la si umra. Ñoom ñett ñépp ñu tàmbale nag di labbaykaw, labbayk allahumma labbayk, labbayk la sharika laka labbayk, inna alhamda wannicmata laka walmulk la sharika lak. Di labbaykaw mooy labbayk allahumma labbayk, yow Yàlla wuy si naa la, gannaaw wuy si bim la wuy si, wuy si boo xam ne la sharika lak, amul bokkaale, wuy si boo xam ne set naa wicc ci bokkaale, set naa wicc di la boole keneen wala leneen, wala may ngistalu wala may wanewu. Moo tax yenn riwaay sa dafa doon wax wuy si boo xam ne la sum'ata wala riya, amul ngistal, amul ndéggatal. Kon labbayka la sharika laka, wuy si naa la, wuy si boo xam ne amul bokkaale. Loolu moo tax foofu doo yëkkati drapeau, doo woote woote ceddo, lépp loo xam ne da ngay tàqale jullit yi wala da ngay bokkaale, yooyu yëpp dàq nga ko si baatu labbayka la sharika lak. Ci tagg Yàlla, inna alhamda wa ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Lii di sant ak nguur ak xéewal, yow dong Yàlla yaa ko moom, yaa koy joxe, amul kenn kuñ lay bokkaaleel. Kon loolu foofu sopp nañ mu bari li muy labbaykaw. Bu nekkee góor sopp nañ mu yëkkati baatam, bu nekkee jigéen sopp nañ it mu koy wax lu tolloog li mu dégg wala ki dendoog moom. Sopp nañ ci moom it foofu mu bari lu muy tudd Yàlla ak di ñaan, tegginu aussi tegginu tukki. Léeg-léeg muy jàng Alquran, léeg-léeg mu ñaan soxlam, yan Yàlla yombalal ko aj bi, yombalal ko tukki bi, yooyu yëpp. Si foofu it léeg-léeg nit ki su fekkee ne ragal na si tukkeem bi mu am gàllankoor, kon mun na yéene, mën na ishtiraat, mooy mu teg condition ne fa in xabasani xaabisun fa maxilli min xaysu xabasatni, su ma dara gaare ci tukki bi, kon man simmeeku na fi ma gaare. Kon boobaa kooku dara du ko war. Loolu su fekkee aajoo na ko mën na ko, su ko aajowul mën na ko bañ a wax. Bu nekkee keneen lay ajal fekk ajoon na, boobaa kooku it moom lay yéenel labbayk allahumma an Fatima. Bu nekkee Fatima lay ajal, moo xam baayam ndeyam la wala tantam wala ku muy ajal daal. Wala labbayk allahumma an Ibrahim, bu nekkee Ibrahim lay ajal, wala an Ishaq, bu nekkee Abu Ishaqa lay ajal. Yal na Yàlla yombalal ñépp ñu aji. Loolu lay wax. Jéego bi ci tegu moom mooy ñëw na ba egg Makka, mooy beneen xato, mooy duxulu Makka wal masjidil haram, dugg ci Makka. Ñëw na kon day jubal hôtel ba, wàcce bagaasam. Gannaaw loolu mu loge, gannaaw bi mu loge mu jël xam fi mu dëkk. Bu ko neexee mu jàpp, bu ko neexee mu Xëppoowaat ndox, waaye day sori mboolem li ñu tere ko armal ci lal gëtt wala parfum wala saabu bu am xetu parfum, yooyu yëpp da koy sori. Su demee nag ba mbooloo bi mu àndal di génn pour dem defi seen ñaari ponk muy wëri Kaaba ba, ñoom ñett ñëpp ñu ngi ànd, ki def ifraad ak ki def qiraan ak ki def tamattu, ñoom ñëpp ñu ngi dem. Def nañ seen ponk bu njëkk, moom mooy armal ci miqa ba. Ñoom ñu ngi dem, ñëw nañ, ñu ngi des ak seen armali di labbaykaw, labbayk allahumma labbayk, labbayk la sharika laka labbayk, inna alhamda wannicmata laka wal mulk la sharika lak. Ñu ngi labbaykaw ba egsi si masjidil haram. Suñu egsee ñoom ñëpp, ku nekk ci ñoom day jiital tànk ndeyjooram ne bismillah wasalaatu wassalaamu ala rasulillah, allahumma aftah li abwaaba rahmatik. Loolu mën na ko wax, su ko nee mu yem foofu, su ko nee it mu wax a'udhu billahi al-azim wa bi sultanihi al-qadim, a'udhu billahi al-azim sultanihi al-qadim min ash-shaytani ar-rajim. Léegi ba léegi ñu ngi dem di dem di dem di dem jubali xajarul aswad, mooy jéego bi ci tegu, mooy at tawaafu bil bayt, mooy wëri kaaba ga. Bu ñëwee ba ñoom ñëpp ñu jege kaaba, bu nekkee góor yi dañuy simmi seen mbagg ndeyjoor, mbagg droite bi ñu koy simmi. Loolu la ñuy tuddee al ittibaa. Loolu yonente bi alayhi salaatu wassalaam moo ko jàngale, mu nekki sunna ci wër kaaba. Ñetti wër yu njëkk yi, bu nekkee góor sopp nañ ci moom ar-ramal, mooy ñukki ñukki. Bu nekkee jigéen day dox. Balaa muy tawaaf it day ànd ak lab. Moo tax jigéen bu gis règle foofu du mun a wër. Kaaba bi da koy féete côté càmmoñam, mooy côté gauche. Fi muy tàmbalee tawaafam wër kaaba, mu ngi tàmbalee alxajarul aswad. Te buy wër, wër bi day nekk sept fois. Ci biir wër bi, su fekkee liqaam nañ julli, dafa tombe julli farata, fi ñu liqaamee rek day taxaw ànd ak mbooloo bi ñu julli. Bu ñu sëlmalee mu jóg mottali. Fa mu taxawoon rek fa lay continuer lii di tawaafam, du commencé waat mais day continuer. Bu nekkee nag njàppam daa yàqu ci biir tawaaf bi, kon boobaa na konte ñaata la wëragum, mu dem jàppi, bu ñëwee mu mottali. Suy tàmbalee wër kaaba day yéene. Yéene bi mooy yéene wër Kaaba, imma mu foon Xajarul Aswad, wala mu raay ko ak loxom, wala mu junju ko. Période aj day xat, kon junju moom mooy jàppandi. Su ko junjee, mu ne bismillah wallahu akbar. Mu tàmbale nag di dem, di dem, di tudd Yàlla, di ñaan, di jéggalu, di jàng Alquran. Loolu lay wëree. Na koy defal boppam, mu bañ a sukkandiku li nit ñi di def. Moom dañ ko sant foofu na ñaan, na tudd Yàlla, na jàng Alquran, na julli si yonent bi alayhi salaatu, na def lu baax. Suy wër ba jot ar ruknul yamaani, muy ñetteelu koñu Kaaba bi, digganteem ak alxajarul aswad, foofu Abdullah bun Saib radiallahu anhu nee na dégg naa yonente bi alayhi salaatu wassalaam muy wax ci diggante boobu: rabbana atina fi dunya xasanatan wa fil axirati xasanatan wa qina azaban naar. Mu baril di ko wax ba jot xajarul aswad, mu ne wër naa benn. Mu yëkkati waat loxom, waxaat bismillah wallahu akbar. Muy wër di ñaan, di ñaan, di ñaan, di ñaan ba jotaat ruknul yamani, diggantem ak xajarul aswad, mu wax rabbana atina fi dunya xasana wa fi l axirati xasanatan wa qina azaban naar. Su demee ba jot xajarul aswad, mu ne war naa ñaar, mu yëkkati waat waa bismillah allahu akbar. Noonu lay def ba mu nekk juróom ñaari wër. Si wëree juróom ñaari wër yooyu, mu ne jeexal na. Gannaaw loolu, jéego ba si topp, mu dem si maqaamu Ibrahim, mu jàng aya ba: wattaxidu min maqaami Ibrahima musalla. Gannaaw loolu mu dem si ginnaaw maqaamu Ibrahim ngir julli si rakatay tawaaf inda al maqaam. Mbokk yi ànd ak ñun si Minhaju Sunna Annabawiya, si aj jéego ak jéego. Bi mu ñëwee si ginnaaw maqaama Ibrahim, na julli si ginnaawam ñaari rakka. Foofu Jaabir radiyallahu anhuma nee na yonente bi alayhi salaatu wassalaam jàngale na foofu kiy julli ñaari rakka lay julli. Rakk bu njëkk bi Fatiha lay jàng ak qul ya ayyuhal kafirun, rakk ñaareel bi Fatiha ak qul huwa allahu ahad. Fii de la ñaari saar yooyu ñëwee ci sunna ci aju yonente bi alayhi salaatu wassalaam. Fatiha mooy mu ne alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani arrahimi, maliki yawmi ddini, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين.
Qul yaa ayyuhal kaafiruuna laa a'budu maa ta'buduun wala antum aabiduuna maa a'budu wala ana aabidun maa abadtum wala antum aabiduuna maa a'budu lakum diinukum waliya diin. Mu dem rukkoo ji ñaareelu rakk bi, bu jógee mu jàng Fatiha: alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani arrahimi, maliki yawmi ddini, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina sirata almustaqima, sirata alladhina an'amta alayhim, غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. Waaye da koy yelu, nekkul ci kaw lay jàng. Gannaaw loolu, bu sëlmale, jéego bi ci tegu, su mu ne delluwaat ci xajarul aswad, laal ko bu jàppande. Loolu la yonente bi alayhi salaatu wassalaam defoon. Su ko munul, mu dem naani zamzam. Buy ñaan, mun na wa: allahuma inni asaluka ilman nafian wa rizqan tayiban wala wasian wa shifaan min kulli daa. Loolu salafu saalih daan nañ ko def. Wala mu ñaan aajom, naan ndox mi di zamzam. Gannaaw loolu, jéego bi ci tegu muy assaayu bayna safa wal marwa. Kon wër bi mu wër kaaba boobu, ki nga xam ne dafay def ifraat ak ki nga xam ne dañuy qiraan, wala kii def qiraan, kii def ifraat, tawaaf boobu moom la ñuy tuddee tawaaful qudum, mooy wëru kii door a ñëw Kaaba wala wëru ziyaara. Ki nga xam ne nag dafay moom ak ñoom ñaar ñooñu, ki nga xam ne day def tamattu, kooku wëru umra la, wëru umra la, parce que moom si umra la nekk. Gannaaw loolu, bu ñu jeexalee, ñu dem tawi Safa ak Marwa. Ñoom ñëpp bu ñëwee ba egg si Safa, fa la ñuy tàmbalee seen daw Safa ak Marwa. Mbokk yi ànd ak ñun si Minhaju Sunna Annabawiya, si sifatul xajji xatwa bi xatwa, melokaanu aj jéego ak jéego. Suñ ñëwee ba egg si Safa, ñoom ñëpp dañuy jàng aaya ba: inna safa wal marwata min sha'airillah, faman hajja al bayta aw i'tamara fala junaha alayhi an yattawafa bihima, waman tatawwa'a xayran fa inna Allaha shakirun alim. Gannaaw loolu, ñoom ñëpp ku nekk wax: allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha illa allahu wahdahu la sharika lahu, lahu almulku wa lahu alhamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, laa ilaha illa allahu wahda, anjaza wa'da wa nasara abda wa hazama al ahzaba wahda. Loolu ñoom dañ koy wax ñetti yoon. Gannaaw loolu, ñu jublu penku, ñaan lu bare bare, ñaan seeni aajo, ñaan Yàlla mu nangul leen seen aj, may leen xajjan mabruran, Ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu fay leen ci aljanna, ñaan xéewalu àdduna ak àllaaxira. Gannaaw loolu ñu wàcc nag di dem, di ñaan, di tudd Yàlla, di ko bàkk, di julli si Yonent sallallahu alayhi wasallam, di jàng Alquran, di dem, di dem ba jot ñaari lamp yu vert. Suñ ko jotee foofu, li sunna mooy alxaba'u, mooy ñukki, mel ni kuy daw. Loolu sopp nañ ko ci góor, bu nekkee jigéen day dox, mu ànd ak tudd Yàlla ak ñaan ak jéggalu Yàlla ak lii di jàng Alquran ba egg ci beneen lamp ba, nga dox, di dox, di ñaan, di jéggalu, di ñaan, di jéggalu ba egg fale nga xam ne moom mooy Marwa. Soo eggee Marwa, li nga waxoon Safa nga fay wax. Nga waxoon Safa, ñëw nga jàng aaya ba: inna Safa wal marwata min sha'airillah, faman hajja al bayta aw i'tamara fala junaha alayhi an yattawafa bihima, wa man tatawwa'a xayran fa inna Allaha shakirun alim. Wax allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, la ilaha illa allahu wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir, la ilaha illa allahu wahdah, anjaza wa'dah wa nasara abdah wa hazama al ahzaba wahdah. Loolu danga koy wax ñetti yoon, taxaw di ñaan ñaan. Waaye jamono ji Marwa, xam ngeen ñi ñëw foofu, nit ñi nu ñu boo baree ak alkaati yi nekk foofu, duñu bëgg nit ñi taxaw. Kon boo ñëwee ba jub Marwa rek, da ngay wax ñaan bi, continuer di dem, di dem, di ñaan, di jéggalu ba jotaat ñaari lamp yu vert yooyu, nga defaat alxaba, mooy ñukki, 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 di dem, di dem ba egg Safa, nga ne wër naa ñaar. Kon bi nga déparé Safa dem Marwa, am nga benn. Bi nga eggee Marwa, départ di dem Safa, am nga ñaar. Nga waxaat li nga waxoon foofu, nga jàng aaya ba, def tudd Yàlla bi, nga jógewaat Safa ñëw Marwa. Saay boo rombee ñaari lamp yu vert yooyu, da ngay ñukki, yow ku góor, jigéen day dox. Soo ñëwee ba egg si Marwa, nga ne ñett, waxaat jàng aaya ba, tudd Yàlla, tourné di dem Safa. Bay dem di dem ba jot ñaari lamp yooyu, nga ñukki. Boo demee ba Safa, nga ne wër naa ñeent, nga jàng aaya ba, def tudd Yàlla, jóge foofu di ñëw Marwa. Soo rombee ñaari lamp yi yu vert yi, nga ñukki. Soo ñëwee ba egg si Safa, nga ne wër naa juróom, nga jàngat aaya ba, def tudd Yàlla ba. Gannaaw loolu nga dem di dem di dem di dem ba jot ñaari lamp yi vert yi, nga taxaw, jàng aaya ba. Boo eggee Safa, nga ne kon wër naa juróom. Nga jàng aaya ba ak tudd Yàlla bañ fay def, nga commencé di wàcc, di wàcc, di ñëw, di ñëw ba jot ñaari lamp yi vert yi, nga ñukki. Boo ñëwee ba jot lii di Marwa, nga ne wër naa juróom benn. Nga jóge Marwa di dem Safa ba jeexale fii di Marwa. Kon jóge Safa ñëw Marwa benn la, jóge Marwa dem Safa muy ñaar, jóge Safa ñëw Marwa muy ñett, jóge Marwa dem Safa muy ñeent, jóge Safa ñëw Marwa muy juróom, jóge Marwa dem Safa muy juróom benn, jóge Safa ñëw Marwa muy juróom ñaar. Lii la ñuy tuddee as-sa'yu bayna Safa wal Marwa. Gannaaw loolu ñoom ñett ñëpp ñu génn dem seen hôtel ya, seen dal ya.
Saay bu julli jotee dañuy génn dem julli ji. Ki defoon ifraat ak ki def qiraan, ñoom dañuy des ak seen armal, muur seen mbagg yi. Saay bu julli jotee ñu dem julli. Ki defoon tamattu, kooku moom day simmeeku. Simmeeku mooy day watu wala mu wàññi kawaram. Foofu mu wàññi kawaram moo gën. Léegi bu wàññee kawaram, mu dem sangu, sol yérem. Mais ñaar ñële duñu sol seen yére. Ki aj dong ifraat, kooku du simmeeku, day des ak armalam. Ki boole aj ak umra, kooku du simmeeku, day des ak armalam. Ñuy julli di julli ba bésu juróom ñetteel ba. Mbokk yi ànd ak ñun ci Minhaju Sunna Annabawiya, gannaaw jéego bi ci tegu moom mooy yawmu tarwiya, mooy bisu juróom ñetteel ci weeru Zilhijja. Ujaaj yi nekkoon Makk yépp dañuy génn ngir dem fële nga xam ne moom mooy Mina. Ki nga xam ne dafa defoon ifraat ak ki defoon qiraan, ñoom ñu ngi tudd Yàlla di labbaykaw. Ki defoon tamattu, kooku day dem sanguwaat, solaat armalam. Gannaaw loolu mu doora armal nag ngir aj. Moom umra la jiitaloon, mu ngi doora tàmbale lii di ajam. Su ñemee ba war a génn, mu ne labbayka allahumma hajjan, moom yi de tamattu. Ñoom ñëpp ñu continuer di wa labbayk allahumma labbayk, labbayk la sharika laka labbayk, inna alhamda wannicmata laka wal mulk la sharika lak. Ñoom ñëpp ñu jublu fële nga xam ne moom mooy Mina, Sénégalais di ko Muna. Muy bésu juróom ñetteel ba ci weeru Tabaski, muy bis boo xam ne Yonent bi alayhi salaatu wassalaam bi mu demee Mina, lim fay def mooy tudd Yàlla, di tudd Yàlla lu bari, di ko bàkk, di ñaan, di jéggalu, jàng Alquran. Noonu lay yendoo ba jant bi sow. Foofu it bu julli jotee, tisbaar bu jotee, dañuy noddu, ñu julli tisbaar ñaari rakka. Gannaaw loolu ñu toog di tudd Yàlla, di ko bàkk, di ko bàkk ba tàkkusaan jot. Heure bu jotee ñu noddu, julli tàkkusaan ñaari rakk. Kon gis nga foofu julli nañ, mais boolewul leen. Ñu toog di xaar, di xaar, di xaar ba timis jot, moom it ñu noddu. Bu ñu noddee, ñu julli timis ñetti rakk. Gannaaw loolu di waxtaan ci wàllu diine, di fàttalante seen biir ba gee jot, ñu noddu gee, julli gee ñaari rakk, moom it dañ koy wàññi. Gannaaw loolu muñ sëlmale, ku nekk julli benn rakk muy witr. Gannaaw loolu tudd Yàlla ak di ko bàkk, ku sonn dem tëddi dallu ba fajar jot, ñu julli fajar. Waaye li gën a bari Bis boobu ci jamono ji bu nekkee sénégalais buñ demee ba ay booru 22 heures jëm 23 heures ba minuit, ci la leen baase di ñëw jël leen pour yóbbu leen Arafa ngir ñu bañ a tardé, parce que ci ëllëg sa mooy bisu Arafa te yoon bi day xat, oto yi mun nañ tardé. Kon bu boobaa ñoom dañuy teel a yóbbu seeni ujaaj pour teel leen a libéré. Kon loolu mooy jéego ba Mina bi. Gannaaw loolu jéego Arafat bi jot. Suñu xëyee bisu Arafa ba julli lii di fajar, kon benn bis si bisu aji weesu na, mooy yawmu tarwiya, mooy bisu juróom ñetteel bi. Ñaareelu fan bi ci fanu aji moom mooy yawmu taasi, di yawmu Arafa ci Zil Hijja. Bisu Arafa gannaaw julli fajar dañuy toog toog ba jant bi génn. Foofu boo jullee fajar mun nga profito nga dallu ngir waajal Arafat bi. Suñ demee ba tisbar jot, jéego bi ci tegu mooy ñu noddu. Bu ñu noddee foofu la ñuy boole tisbaar ak tàkkusaan, ñu koy tuddee jam'u taqdim. Noonu la ko yonente bi alayhi salaatu wassalaam defee woon bi adhanin wa iqamatayn. Benn nodd la ñuy nodd, suñ noddee nodd boobu gannaaw loolu ñu liqaam julli tisbaar ñaari rakk. Buñ sëlmalee ñu liqaamaat julli tàkkusaan ñaari rakk bi adhanin wa iqamatayn. Bu ñu sëlmalee tàkkusaan bi nag foofu ba jant bi sow lay sunna foofu mooy ñaan, ñaan lu bare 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 ak tuub, jooy yépp bu ko nit ki mu ne def moo gën, waaye mu taqoo ñaan, mu bari di wa laa ilaha illa allahu wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Loolu mooy xeetu tudd Yàlla bi gën bi nit ki di def bisu Arafa, comme ni ko yonente bi alayhi salaatu wassalaam wax, li gën li ma wax ak yonente yi ma jiitu moom mooy laa ilaha illa allahu wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Loolu bi ngay eggee Safa waxoon nga ko, munoon nga ko, kon fii danga koy feddali, baril ko, boole ko nag ak say ñaan ak yeneen tudd Yàlla. Kon foofu del ñaan, teewlul Yàlla, del ñaan, toroxlul Yàlla, ñaanal mboolem yiwu àdduna, bul fàtte sa bopp, Yàlla nangul la aj bi. Ñaanal yiwu àllaxira, Yàlla subhanahu wa taala dugal la aljanna. Ñaanalal say wayjur, ñaanalal sa njaboot, ñaanalal sa borom kër, ñaanalal sa soxna, say soxna, ñaanalal képp ku la yóbbante ñaan, waaye ñaanalal julliti yëpp. Ñaan bi dina ëmb àdduna ak àllaxira. Boy ñaan di ñaan di ñaan bo jant bi sow, su jant bi sowee loolu de def nga sa ñetteelu ponk.
ci ponk yi aj. Kon dem Arafa ponk la ci ponk yi aj. Ku fa dem bëccëg bi yendu fa ba jant bi sow, loolu dafa bokk ci waajibatul xaj, nga xam ne boo ko deful tuur deret da lay war. Kon bis boobu mooy yawmu Arafa, di alxajju Arafa. Ki rate woon boobaa kon moom balaa fajar di jot war na ñëw jaar Arafa. Kon dem Arafa mooy teewee Arafa. Jéego bi ci teewu mooy préparer dem jàpp, yeesa njàpp ngir dem ci Muzdalifa. Mbokk yi ànd ak ñun ci Minhaju Sunna Annabawiya ci sifatul hajji xatwatan bi xatwa. Bu ñu jógee foofu nga xam ne mooy Arafa, nañu ànd ak tudd Yàlla lu bare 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 bare. Fa ida qadaytum manasikakum fadkuru llaha ka dikrikum abaakum aw ashadda dikra. Ñu tudd Yàlla lu jiitu lool sax, Yàlla subhaanahu wa taala wax na ci suratul Baqara: fa ida afadtum min Arafat fadkuru llaha inda al mash'ari al haram. Boo leen jógee Arafa ci dem fële nga xam ne mooy Muzdalifa, masjid al haram, mash'ar al haram moom mooy Muzdalifa lépp. Ñeneen ñu ne mooy jàq jooju nekk Muzdalifa. Kon foofu Yàlla mu ne na ngeen ko tudd lu bare bare bare, jéggalu ko, moom mooy jéggalaa kon di yërëmaa kon. Soo demee ba egg Muzdalifa, booba dem Muzdalifa fanaan fa, loolu dafa bokk ci waajibatul xaj. Ku fa demul tuur deret dalay war. Kon boo eggee foofu, li ngay njëkk a def mooy yeesal njàpp su fekkee aajo nga ko. Gannaaw loolu ñu nodd, bu ñu noddee ñu liqaam julli timis ñetti rakk. Bu ñu sëlmalee ñu liqaam julli gee ñetti rakk, ñaari rakk, julli gee ñaari rakk. Bu ñu sëlmalee foofu, mboolem ahadis yi ñëw ci wàll aj foofu, saxaaba yi nettaliwuñu Yonent salaa sallam julli na witr wala julliwul witr. Waaye borom xam nee na Yonent bi salaa sallam mosul bàyyi ci tukki wala lu nekkul tukki lii di witr. Kon foofu li gën, boo sëlmalee gee bi rek, jógal nga julli benn rakk muy witr, nga tëjee ko julli guddi. Gannaaw loolu nga dallu dallu. Loolu la Yonent bi alayhi salaatu wasalaam defoon ci Muzdalifa, dallu ba fajar jot. Léegi nag jamono ji ñu gën a bari ko jaaje ni ñuy def mooy buñ demee ba guddi bi xaaj, ay booru 2 heures du matin wala troisième, ci la ñuy for seeni xeer yi ñu war a sàndee jamra, jóge Muzdalifa dem jamra ya. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñi sàmm ak ñi nga xam ne ay jigéen lañ wala ñi faible ak ñi nga xam ne ñoo doon nandal ujaaji, ñooñu mayoon na leen ñu jiitu lu jiitu fajar di jot, ñooñu demoon dem sànni ji jamra. Waaye foofu mu nekkee li gën ci wàllu sunna mooy nit ki fanaan ba fajar jot, comme ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam defoon. Su fanaanee ba fajar jot, mu julli lii di fajar ànd ak mbooloo bi foofu ci masharul haram. Su jullee fajar ba noppi, gannaaw loolu mu toog di ñaan, di jéggalu Yàlla, di ñaan, jublu penku, di ñaan, di ñaan, di ñaan ba lii bi weex. Gannaaw loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam noonu la defoon. Bi mu weexee, mu indil ko xaswa ba, mooy géléemam bu jigéen ba, mu yéeg. Kon balaa ngay dem foofu ngay fore xeer yi ngay sàndee jamra. Kon xëy ngeen, kon bis boobu mooy ñetteelu fan ci aj bi, mooy bisu tabaski, yawmu nahr fi zil hijja. Foofu soo mu ne for juróom ñaari xeer yi ngay sànni bis boobu ak fan yi nga xam ne ñoom ñoo tegu ci tabaski bi, soo mu ne for xeer yooyu yëpp ngir mun a gérer sa waxtu, loolu moo gën. Su fekkee bisu tabaski bi calculer nga ko ak ñaari fan yi tegu ci tabaski bi, kon day nekk 49 xeer. Bu nekkee nag da ngay sàndiwaat ñetteelu fan ci tabaski, kon foral 70 xeer, mooy 70 xeer. Xeer yooyu nag mooy xeer yoo xam ne dafay tolloog xooxu siddéem wala buy, wala mu ëpp ko tuuti. Xeer yu ndaw lay doon, yooyu la ñuy sànnee jamra. Bis boobu jël nga lii di juróom-ñaari xeer, yaa ngi jublu di dem fële nga xam ne moom mooy jamra ya. Yéen ñett ñëpp, ki def ifraat ak ki def qiraan ak ki def tamato, yéen a ngi tudd Yàlla: labbayk allahumma labbayk, labbayk la sharika laka labbayk, inna alhamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Soo leen ñëwee ba egg si fële nga xam ne moom mooy Mina, fi ñuy sàndee jamra, jamra yi ñett yu tegaloo la. Bu njëkk bi danga koy romb, romb ñaareelu jamra bi, dem nag ci ñetteelu jamra ba, ñu koy tuddee jamratul aqaba, muy alkubra, muy al aqaba alkubra, xam ne moo gën a féete côté Makka ba. Nga jël benn doj, benn xeer, nga wax allahu akbar, sànni. Sànni bi allahu akbar dong la ñuy wax, amul bismillah. Bismillah fi nga ko doon wax mooy booy wër Kaaba, mais fii allahu akbar. Noonu la Jaabir wax ne yoon salaa sallam yëkkati loxom di sànni, sànni bu nekk ànd ak allahu akbar. Allahu akbar nga sànni, allahu akbar nga sànni, allahu akbar nga sànni, mu dugg ci biir malka bi ba juróom ñaari xeer yi yëpp dugg ci biir mbalka ba. Loolu la ñuy tuddee sànni bisu tabaski. Ñoom ñett ñëpp sànni ngeen. Gannaaw loolu, jéego bi ci tegu moom mooy alhadiyu, mooy rendi hadi. Loolu ñaar la war, mooy ki nga xam ne dafa def xiraan, dafa boole aj ak umra, kooku daa war a tuur deret, wala ki nga xam ne daa def tamattu, kooku day tuur deret. Su fekkee am nañ lu ñu tuuree deret, dañuy tuur. Suñu amul, kon wooroon nañ 3 fan si aj bi. Suñu demee ba ñibbi seen dëkk, ñibbi Sénégal, dañuy woor 7 fan, tilka asharatun kamila.
Loolu nag mooy ka dëkkeewul Màkk. Ka dëkkee Màkk, loolu Yàlla moo ko teggil. Kon ñoom ñett ñëpp def nañ loolu. Lan moo ci tegu? Su leen neexee foofu ñu watu wala ñu jemp seen kawar. Yonent bi salaa salaam foofu luñ ko laaj, ndax ma njëkk def lii, def lii, mu ne laa xaraj. Ndax ma njëkk sànni doora rendi, mu ne laa xaraj. Wala ma rendi doora watu, mu ne laa xaraj. Wala ma watu doora rendi, laa xaraj. Wala ma dem wëri kaaw, laa xaraj. Loo def rek wulli, comme sànni nga jamra ba noppi yéen ñetti ñëpp, kon léegi amatul labbayka allahumma labbayka, foofu la jeexee. Kële nga xam ne moom lojal nañ ko, mooy defal nañ ko hadiyu, parce que fayoon na ba ñu féete ko ci côté boobu. Ñooñu léegi lu ko des mooy mu wat kawaram. Kon ku def benn ci ñaari, sànni jamra, watu wala mu rendi li, su ko neexee foofu mu sol yéreem. Loolu la ñu tuddee at taxallul al asgar wala sugra, mooy simmeeku bu ndaw. Lépp dagan na ci moom ba mu des lii di sëy, jaxasoo góor ak jigéen. Kon bis boobu li des mooy dem wëri Kaaba. Su leen neexee yéen ñetti ñëpp bis boobu ngeen continuer dem Màkk. Dox la, dox bu sori la, lu mel ni ay lu xaw a jege ay 15 kilomètres, parce que oto day jafe, wala nga jël Jakarta fay, wala nga dox tàllal la rek. Bu leen neexee ngeen dellu dem Mina seen dal ya ba 3 fan yi tegu ci aj bi. Fan bu leen neex ngeen dem wëri Kaaba. Bu leen neexee ngeen xaar ba ngeen sànni seen ñetti jamra yi door a dem wëri Kaaba. Bu leen neex it bisu Tabaski ngeen dem defi lu ñu tuddee tawaaful ifaada. Loolu ponk la ci aj bi, munta ñàkk. Kon bisu Tabaski bi ñeenti jëf moo fa am, mooy sànni jamra ak ki def xiraan ak tamatu, ñoom dañuy rendi fan boobu wala 3 fan yi ci tegu ci ayaamu tashriq yi. Beneen bi mooy wat sa kawar. Yonent salaa sallam ñaanal ñuy wat, ñu ne ko ak ñuy jemp seen kawar, mu ne Yàlla, Yàlla na nga yërëm ñi wat seen kawar. Ñu ne ko ak ñu jemp, mu ne Yàlla, Yàlla na nga yërëm ñi wat seen kawar. Ci ñetteelu yoon bi mu ne ak wal muqassirin, ak ñi nga xam ne dañuy wàññi seen kawar. Kon ñoom ñaar ñëpp la wàññi. Bu nekkee jigéen nag du watu, waaye day dajale kawaram, dagg lu toll ni unmu la, mooy catu kawar ba wala rëdd rëdd baram, mu sànni ko. Amul lenn lu mu fi indiwaat Sénégal, da koy sant. Gannaaw loolu mooy wëri Kaaba. Ñoom ñëpp dañuy dem wër Kaaba wala yeneen fan yi ci tegu. Mbokk yi ànd ak ñun ci Minhaju Sunna Annabawiya ci aj jéego jéego. Gannaaw loolu ñoom ñëpp ñu dem Kaaba, wër Kaaba, li ñu tuddee tawaful ifada. Wër boobu nag su leen neexee ñu sol seen yére, du charte nga wër fekk yaa ngi simi sa mbagg ak yu mel noonu. Yooyu kuy dooro ñëw Màkk wala kuy umra moo koy def. Mais tawaful ifada mooy ponk la, da ngay dem wëri Kaaba ba. Soo ñëwee tàmbalee Xajarul Aswad wa bismillah allahu akbar, wër comme ni nga wëree woon, muy 7. Gannaaw boo leen wëree Kaaba ngeen dem ginnaaw maqaama Ibrahim, julli fa ñaari rakka, jàng Fatiha bu njëkk bi ak qul yaa ayyuhal kafirun, ñaareelu rakk bi Fatiha ak Ixlaas, mooy qul huwa allahu ahad. Soo leen paree si wër Kaaba, Booba ki defoon ifraat ak ki def lii di xiraan, comme ñoom njëkkoon nañ daw Safa ak Marwa bi ñuy door a ñëw, kon boobaa ñoom dañuy dellu hôtel ba, dem sangu ji, sol seen yére. Waaye ki nga xam ne daa def tamattu, nga xam ne moom ci aj lay nekk, moom day dem daw Safa ak Marwa. Bu ñëwee ba Safa, mu jàng aaya ba: inna safa wal marwata min sha'airillah, faman hajja al bayta aw i'tamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima, wa man tatawwa xayran fa inna Allaha shakirun alim. Teg ci allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, la ilaha illa allahu wahdahu la sharika lah, lahu almulku wa lahu alhamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, la ilaha illa allahu wahdah, anjaza wa'dah wa nasara abdah wa hazama al ahzaba wahdah. Gannaaw loolu mu ñaan, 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 jublu fële nga xam ne mooy Marwa, di dem, di dem, di dem, bu jotee ñaari lamp yu vert yo, mu ñukki alxaba ba egg Marwa, mu ñaan. Noonu lay def ba mu ne juróom-ñaari yoon, mu doora dabi mboqam yële nga xam ne ki defoon qiraan ak ifraat, mu ànd ak ñoom. Ñoom ñëpp ñu sangu, ñu sanguwee sol seen yére, ñoom ñëpp ñu dellu dem fële nga xam ne moom mooy Mina. Foofu la ñuy fanaani ci tant ya, kenn du fanaan Màkk. Ñu bari dañ leen gis ñu tëdd Màkk, mais loolu njuumte bu mag a mag. Ñoom ñëpp dañuy dellu Mina bisu Tabaski, fa la ñuy fanaani. Suñ demee ba Mina foofu nag, depuis biñ sàndee jamra ba aj bi di jeex yëpp, allahu akbar la ñuy wax, duñu waxati labbayk allahumma. Léegi dañuy commencé di wax allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, la ilaha illa allah, allahu akbar, allahu akbar, walillahi alhamd. Loolu la ñuy remplacer lii di labbayk allahumma labbayk. Suñ demee nag ba julli fajar, muy 11e jour, fukkeelu fan ak benn ci weeru Tabaski, muy quatrième jour ci aj bi, dañuy buñ demee ba jant bi génn, ba ñu dem ba ay waxtu tisbaar yooyu, ba jant bi jenger diku, comme ni ko Jaabir waxee radiallahu anhu, ci la Yonent sallallahu alayhi wasallam jëloon 21 xeer pour sànni ji ñetti jamra ya. Jamra bu nekk juróom ñaari doj la fay sànni. Fii nag jamono ji, dëkk bu nekk léegi dañ ko fixel waxtu bu muy sànni ji jamra. Su fekkee yooyu ngay sàmmante, kon na nga ànd ak mbooloo mi ngeen dem di tudd Yàlla, di dem yore seen 21 xeer, di dem, di dem ba jot aljamra as-sughra, mooy jamra bu ndaw bi ngay njëkk jot, te mu gën a jege masjidu Xayf, yàq jooju nga xam ne mu ngi ci jamra ya. Boo ñëwee nga jël benn sànni, sooy sànni, sànni bu nekk day ànd ak allahu akbar. Sànni mu dugg ci biir mbalka ba, allahu akbar, sànni, allahu akbar, ba muy juróom-ñaari yoon. Nga avancé di dem, di dem, dem côté droite, comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam defee woon. Jublu penku, yëkkat sa loxo, ñaan, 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 avancé, jëlaat juróom-ñaari xeer, dem ci aljamra al wusta bi nekk ci digg bi, sànni, sànni, sànni bu nekk ànd ak allahu akbar. Nga avancé, avancé di dem, jël sa côté gauche. Boo demee nga taxaw jublu penku, yëkkatiwaat sa loxo, ñaan, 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 jubal ci jamra bu mu juba boobu nga ta sànni woon bisu Tabaski bi.
Fekk yaa ngi yore juróom ñaari xeer yi des. Boo ñëwee nga jël benn sànni allahu akbar, sànni allahu akbar. Waaye kenn du sànni noo ñaar, kenn du sànni noo yépp, par benn ngay sànni, benn bu nekk day ànd ak allahu akbar. Soo sàndee gannaaw lool nag doo ñaan foofu, da ngay sànni rek génn, delluwaat dal ba, delluwaat dal ba si Mina, si tant ya, ci continuer si mbedd yi di wax allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, la ilaha illa allah, allahu akbar, allahu akbar, walillahi alhamd. Soo demee nga dajalewaat 21 xeer pour sànni ji ñaareelu fan. Ñaareelu fan aussi seen heure sànni bu jotee ngeen génn di tudd Yàlla, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, la ilaha illa allah, allahu akbar, allahu akbar, walillahi alhamd. Wala demee ba jot jamra bu ndaw ba nga sànni juróom-ñaar, bu nekk ànd ak allahu akbar, nga avancé dem sa côté ndeyjoor, taxaw ñaan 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 ñaan, jublu penku, avancé dem ba si digg ba sànni allahu akbar, di sànni allahu akbar ba juróom-ñaari dugg, nga avancé dem sa côté gauche, jublu penku, ñaan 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 ñaan, mu des bu mujj ba, nga ñëw jël juróom-ñaari xeer yi des, bu nekk nga sànni benn allahu akbar, sànni allahu akbar ba juróom-ñaari, nga continuer delluwaat dal ba. Léegi nag comme sànni nga ñaari fan après tabaski bi, su fekkee da ngay doylu loolu, boobaa kon jëlal say bagage, yéeg sa oto dellu Màkka. Saay bu julli jotee nga dem julli ji. Ki bëgg a sànni ñetteelu fan bi, kon boobaa day fanaanaat foofu, jëlaat 21 xeer. Su sànni jamra jotee mu dem sànni jamra bu njëkk bi juróom ñaar, avancé côté droite, ñaan ñaan ñaan, dem si bu digg bi sànni juróom ñaar, dem côté gauche sànni ñaan ñaan ñaan, dem bu si mujj bi sànni. Boobaa moom it pare na, ñu jël seen bagage ñoom ñëpp dellu Màkka. Bu ñu demee di xaar bis bi ñu war a ñibbee Sénégal. Kon boobaa jéego bi si tegu muy jéego bu njëkk bu mujj bi mooy suñ demee boo xam bis bu ñuy dellu si, nañu dem ñu wër Kaaba ba wëru tàggatoo, wër Kaaba wëru tàggatoo muy tawaaful wada. Loolu aussi si warugaru aj la bokk. Loolu mooy li ujaaj bi di mujjee def Màkk. Bu nekkee nag jigéen daa gis règle si diggante bi gannaaw bi mu waree tawaaful ifaada, kon boobaa waru tàggatoo wàcc na ko, waru tàggatoo wàcc na ko, mooy teggil nañ ko ko te dina am tiyaaba bi. Bu waree Kaaba juróom-ñaari yoon, gannaaw loolu mu julli ginnaaw maqaam Ibrahim ñaari rakk. Léegi nag mu génn Kaaba dem hôtel ba, sangu, sol yéreem, wàccee bagaasam, valise yi, def numéro adresse am yëpp si valise bi, yéegal ko wala mu wàccee ko si hall bi, mu yéeg si oto yi. Oto yi bu ñëwee jël leen yóbbu leen Jidda. Bu ñuy ñëw ba yéeg avion bi, ñu ñaanaat ñaanu tukki, mooy subhaana alladi saxara lana hada, gannaaw allahu akbar ñetti yoon yi ba ñaan bi jeex. Suy ñëw ñu boole si taayibuuna taa'ibuuna aabiduuna li rabbina xaamidun. Bu ñëwee nag ba egsi Sénégal, ñu dem ñibbi seen kër. Lii de moom mooy li ñu doon waxtaane ci aj bi. Kon jëf yi gën ci aj moom mooy sellal, roy yonent bi alayhi salaatu wassalaam ci aj, bari li ngay ñaan ak tudd Yàlla, nekk ku modeste, bàyyi lépp lu jëm ci wàlla dagga sante ak lii di mooy Yàlla, ngir ne Yàlla subhaanahu wa taala moo wax: faman farada fihinna alxajja fala rafasa Wala fusuqa wala jidaala fil hajj. Kon lépp loo xam ne dafa jëm si mboosóor, lu jëm si wàll génn topp, lu jëm si dàgga sante, yooyu yëpp nanga ko moytu. Waaye na nga sellal sa bakkan ci aj bi, tabax ko si ragal Yàlla, sa xol nang si feesal bëgg Yàlla ak màggal Yàlla, dëddul àdduna, lépp lu jëm si rëy ak ngistal ak ndéggtal sori ko. Waaye na nga nekk ku modeste, soril bàkkaar, bari li ngay julli ci ñaari jàq yooyu, bari li ngay jàng Alquran di tudd Yàlla, waaye sori lépp loo xam ne mën na gàllankoor sa aj. Kon lii de moom mooy aj jéego par jéego. Ci ñaan Yàlla subhanahu wa taala seen aj bi mu def ko hajjan mabruran wa dhanban maghfuran wa sa'yan mashkura. Di ñaanal Abu Ishaq, muy Cheikh Mohammed Ndiaye, moom mi ñu doon wettali si alhaj, sifatul hajji xutwatan bi xutwa wala xatwatan bi xatwa. Ngeen feggoo woon ak seen doomu ndey Abu Anas Mohammed Moustapha Sarr. Hada wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masha Allah, Aba Ishaq. Amin, ñu ngi wax amin wa iyaakum. Yal na Yàlla nangu ñaan bi. Xanaa ñu mottali leen rek bi ñuy wax bu eggee Madina, am na ñaari jàq yi mu war a, yi ñu sopp mu ziyaara leen, muy jàq yonente bi alayhi salaatu wasalaam, te ñu waxoon bu demee mu julli fa, moo xam farata wala naafila. Gannaaw loolu, ñaareel jàq yi mooy masjidu Quba. Dafa jullee moom it ab julli, ñu bindal ko tiyaaba ku umra. Gannaaw bi mu laabluwee, maanaam mu jàpp hôtelam dem masjidu Quba. Li desoon mooy ñetti bàmmeel yiñ fa war a ziyaara. Bu si jiitu moom mooy bàmmeel yonente bi alayhi salaatu wassalaam ak ñaari xaritam ya. Kon booy ziyaara yonent salaa sallam, da nga assalaamu alayka ya rasulallah wa rahmatullahi wa barakatuh. Nga seqi benn jéego jàkkaarloo qabr Abi Bakr as-Siddiq radiyallahu anhu, moom it nga ne assalaamu alayka ya Aba Bakr. Nga jéggiwaat doxaat benn pa jàkkaarloo qabru Omar al Faruq radiyallahu anhu, ne assalaamu alayka ya Omar. Yooyu yëpp benn barab la, kon siyaare nga benn. Gannaaw loolu, boo génnee rek da ngay jàkkaarloog armeelu albaqiya algarqad, muy armeelu Madina yi. Ñoom it boo demee nga ziyaare leen, wala say bu ñu jullee farata si Madina, lu ëpp dañuy jullee néew. Di nga gis bu ñu jullee farata nga dégg ñu ne dañuy jullee néew, moo xam bu góor wala jigéen wala ay xale wala góor ak jigéen. Booba soo munee jullee porte 37 pour mu gën a yomb si yow, nga xam ne bu ñu sëlmalee rek da ngay génn ànd ak ñi yóbbu néew yi pour nga gaaw mun a dugg biir Baqiya. Julli bu nekk na dañ koy def. Gannaaw loolu nag, soo demee nga ziyaara leen. Assalaamu aleykum ahla diyaari min al muslimina wal muminin, wa inna insha allahu bikum la laahiqun, nasalullaha lana wa lakum al aafiya. Léegi boo leen demee kullu ziyaara, après nga dem ziyaara waale shuhada Uhud, mooy ña tëdd Uhud. Ñooñu seen ziyaara mooy nga ne leen assalaamu aleykum ahla diyaari min al muslimina wal muminin, wa inna insha allahu bikum Laahiquun wala la laahiquun, nasalullah lana wa lakum al aafiya. Lii de moom mooy ziyaara Madina.